DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen.
Ah, Adji Sarr atte woon na boom bu yàgg di moom wax na ba am si ñes ni ko man Sonko defuma dara, Mamour Diallo ko tëgg. Li ma ko waxoon moom, mu ni Mamour Diallo moo tëgg lépp. Moom moo ko wax di mu ni moom Mamour Diallo moo tëgg lépp. Moom xamul woon Mamour Diallo, musu koo xam, xamul Sonko. Mamour Diallo moo ñëw ni ko defal ma lii ci ay fen. Kon kay Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, sama doom atte na boppam. Man daal Sonko sama doom, ñàkk ñëw gi mu ñàkk ñëw tey tribunal.
Waaw.
Man de doom dama cee kontaan man. Ndax bu fa demoon dañ koy dëj di ko fa ñàkkal fayda. Adji Sarr yor kanamam gu wow googu ni karbet di ko ñàkkal kes di wax ndax Adji Sarr amul. Adji Sarr, billahi, Adji Sarr, Adji Sarr, Yàlla na ko Yàlla lakk. Adji Sarr mi billahi moo la jël Sénégal. Ñi doon jaay ak ñi doon jënd ak ñi doon wut lu nu am ak ñi doon dépassoo, ñëpp toog na ndax Adji Sarr mu bon nii rek. Ñëpp a ngi nii toog, kenn jaayatul, kenn jëndatul, kenn moo ta dem, kenn moo ta dikk, lépp ndax Adji Sarr. Xale bii billahi Yàlla gis na ko, Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko. Te dinaa la xamal leen sama doom.
Waaw.
Gis nga nit ku baax, Yàlla bu sàkkee nit ku baax kenn mënu ci dara. Sonko ak Sonko kese doxul. Sonko Yàlla la àndal. Ku ko bëgg a torox ay torox ba ni tot tot toral. Sonko am na personnalité, am na dignité, diiñ na, réglé na, bëgg na Alxuraan. Adji Sarr de lii mu sombi ak ñi ko jàppale ak te lépp di yëfi foo ak i naxaate ak fen, billaahi wallaahi taala dina ko gis. Ndey Xadi Njaay tubaarkàlla, Ndey Xadi Njaay, yal na ko Yàlla dafal cat, ndax tey moo naa am ay millions ci ay fen. Adji Sarr, wax leen ko ni ko na nga liggéeyi, di ko dee xaalis da ngay liggéeyi. Xaalis kenn du ko tappale, xaalis du tax ngay seytaane ko nekk rambaaje ko fen. Na dem wuti liggéey, mu liggéey ñu fay ko par weer. Lii mu ci am gat.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.